لو اكتب صلاة مع سلام بآله وأصحابه واجعل في مسجد رحبا يبصر ظني الذي قادني إلى دعائي فبشر من أتى لي النحبا يبصر علمي بكوني قادرا على كل شيء استجب واكفني نكبا أجب دعوتي وجهي قيودا بك الكريم.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen waa Mawahibou Nafi, Mawahibou TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jaajëfal bu baax a baax ci seen taxawaay. Dafa mel ne ñëwoon ngeen fi lu jiitu tey di nemmiku lu jëm ci liggéey bi. Gis ngeen jumaa ji fi mu ci toll rek mooy comme bu njëkk bi ñëwee fexe ba biir gi egg, ñu am ndigal ci Sëñ Muntaxa jullee ko. Boobaak léegi itam taxawaay bi nit ñi ñu ngi ci dox di ci wax. Bitti bi itam incha allah li ñu fas yéene mooy ñu continuer di wéyal liggéey bi, di dajale nit ñi, di indi li ñu am, ñu booleeg waa koñ bi ñëpp rek takku maase nekk benn, àndandoo fas yéene nañ def biir gi itam ñu def ko bitti bi ba mu muccay bi lool. Waaw, ñu ngi ci tàllal loxo ñëpp nag, di ci jaajëfal ñëpp. Ni ñu ci dem amee woon taxawoon ba biir gi mel nii, ñu ngi leen ci woowaat, di leen ci xaar seen doole ak seen xam-xam ak seen lépp. Xeebuñu kenn, yëpp maanaam yéemuñu lu waay am, xeebuñu lu waay am, yéemuñu lu waay am. Yàlla néegub Yàlla la. Ñu ngi ci soññi suñu bopp, di leen ci soññi, di leen jaajëfal bu baax a baax. Jërë ngeen jëf. Waaw, moom nag ñu ngi daje nag di chaque weer wu ne, ajuma ji jëkk ci weer wi, ñaare dañ koy def muy la 5 wala ajuma ji jëkk rek. Waaw, nit ñi kay moom ba léegi ñi ngi ñëw. Jamono nag moo neexut, waaye ñi ngi ñëw. Taxut ubbi gi taxut ñu bàyyi. Am na ñoo xamante ni ba tey jii sax lañ gën a mën a jaayante, di ci def seen ñaq, di ci am seen yéene bu baax a baax. Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal ñoom ñëpp. Incha allah ñu ngi fas yéen, ñu ngi ñaan Yàlla balay egg rek, balay yàgg rek, ni def biir gi, bitti bi dana ko def lu ko, danañ def bitti bi lu ko kawe. Waaw, ndax nit ñi am nañ ci yéene daal, am nañ ci yéene bu baax a baax. Waaw, jërëjëf. Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen siyaar, di leen soññi rek, di ni ma ko waxee, soññi suñu bopp, di leen ci soññi. Waaw, néegub Yàlla la, lu ci waay man te def ko ci itam suñu borom moo lay fay, ndax moo wax ne ku ma defal ab néeg lu toll ne tàgg picc, bu déwénee bu yomal xiyaamee danaa la defal lu kawe sa njort. Waaw, ñu ngi am yaakaar bu baax a baax. Jërëjëf, jërëjëf.
Waa Mawahibou TV ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen sant, di leen gërëm ci taxawaay bu rafet bi. Xam naa ñun de li nga xam si moom lañ ci yor mooy wàllum saytu jumaa ji. Bi ñu noppee ci jumaa ji ci biir gi ba ñu am ndigal ci jullee ko, bi ñu ko jullee ba pare, mag ñëpp dañoo boole ne liggéey bi boobu moom ndaw ñi ñoo ko man. Ndaw ñi tamit ñu dénk leen ko muy wàllu di ko nettoyer, di ko bale, di ko fomp weer yi, di ko saytu daal ba du am benn taq-taq. Loolu nag dañoo daal di sos ak kuréel, kuréel ga ñu ngi ko tuddee Jamaatul Muxlisina. Yàlla dogal na ñun ñi ñoo nekk ci bopp bi tax ñu ànd kook ñoom sëñ Axma Jóob, ñoom ñi ak mboolem ñi ci koñ bi ñëpp. Xam naa dinaa ci profité nag di ci soññi waa koñ bi yëpp ci kuréel googu ñu sos tudde ko Jamaatul Muxlisina. Kuréel gi dañ ko sosoon, wutal nañ ko ay carte membre. Carte yi ñu ngi koy jaayee carte bu ne 1000 francs. Loolu moom tëjaluñ, tëju buntu yooyu tëjuñu ko. Képp ku bëgg a bokk ci liggéey boobu rek ñu ngi la ci woo nga ñëw bokk ci. Ni ñu ciy bokkee mooy da ngay dagg carte membre, carte membre bi 1000 francs la. Weer wu dee dañuy cotiser 1000 francs. Ajjuma ju ne ci bu ñu jullee gee ba pare danañ fi daje Fomp ko, nettoyé ko, bale ko, setal ko ba mu set. Bu ajjuma ci julli gi tamit ñu nekk di saytu sàppe yi, di ko def. Ci koor gi weesu tax Yàlla dogal na taxawal nañ fi benn conférence. Ci ajjuma ñaareel ji lañ ko defoon. Conférence bi am na solo lool. Fi lañ ko def, ginnaaw julli gi lañ ko def ba tokkusaan la conférence bi jeex. Conférence bi jeexee ñu continuer fulku bi. Fulku bi nag moom mi ngi doon am ci koor gi bis bu set tamit, mi ngi ci doon am, mi ngi fi doon am bis bu set. Waaye bisu conférence boobu, bi conférence bi jeexee dañoo wëyal fulku bi. Bi fulku bi jeexee mu tombeek ndogu, ñu def fi ay ndogu. Loolu li muy doon njëlbeen gi la, waaye bëgg nañ bu soobee Yàlla bu jumaa ji eggee ak jàmm, ñu koy def ci ajuma ju jën koor gi, ñu koy def ci ajuma june comme ni ko jumaa yëpp di defee. Xam naa ne ñu ngi ciy soññi ñëpp daal ci ku bëgg a bokk ci liggéey boobu nga ñëw bokk ci, ndax liggéey bi moom dafa war a yaatu, ndax nettoyage bi léeg-léeg dañ ciy néew doole lool. Lool nag bu mbooloom bi baree, bu ñu ñëwee bu ñu ubbee rek dañuy daal di koy mën a def ci bu gaaw. Waaw, moo tax ñu ngi ciy soññ ñëpp daal, ku ci bëgg a bokk ku ne daal ñu ngi la ciy soññ, rawatina waa koñ bi ñëpp nag, gon ndawi koñ bi yëpp nañ leen ci woo, ndax lii moom wax dëgg Yàlla suñu mbir la. Waaw, de suñu sag la tamit, ndax jumaa ju toll nii ku ko am ci sab koñ, wax dëgg Yàlla war ngaa góorgóorlu ba lépp luñ fay taxawal loon rek nga bokk ca, moo gën ñeneen di jóge ca àll ba di ñëw di ko fi def. Ndax moom liggéey bi moom faaw dana am, des na ko liggéey. Ñun ñi jege buñ ko liggéeyu tamit ñeneen danañ jóge ci àll ba liggéey ko. Kon nag nañ góorgóorlu ba ñun ñi fi jege ñëpp ñu takkoo àndandoo doon benn say ñëw di ko toppatoo. Ñi ngi sant bu baax naan mag ñi moom wax dëgg Yàlla kenn amul seen fay, ndax wax dëgg Yàlla ñoom booloo nañ, jàppoo nañ, fexe nañ ba taxawal lu mel nii. Waaw, ñoom kenn amul seen fay, ñu ngi leen di sant, di leen jaajëfal bu baax, di leen di topp ci seen ginnaaw rek, di leen ñaanal tuuti rek ñu ñuy gën a yàgg fi, ñu yàgg fi di ñu gën a mën a jiite, ndax lii de wax dëgg Yàlla lu rëy la, lu am solo la, loo xam si yombut, waaye ñoom lijjanti nañ ba taxawal lu mel nii. Kon nag ñun ndaw ñi nga xam si ëllëg si biir ñoo koy mujje, kon ñu ne war nañoo góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax ba loolu ñuy olof di wax naan mujje puso bu mu réer mu bañ ñoo dal. Ñu ngi sant bu baax di gërëm. Xam naa wax ji moom dañ ko mënewul, waaye bëgg mënoon naa gën a yaatu lii, mënoon naa gën a rafete nii, incha Allah.
من عليه لوجه من يسوق به كما.